Şampiyonluk kutlamasına falan katılmamıştı.
Ya bunlar cahil çocuklar Ya. Bunlar cahil çocuklar. Bu Senegal'de bu kim bilir okudu okumadı bilmiyoruz. Orada timsah yiyordu, geldi burada topçu oldu. Yani adam böyle çok şey değil. Cahil. Onlara biraz böyle iyi yaklaşmak lazım. Düzgün yaklaşmak lazım.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ne teewlu seen site Al Amine TV. Tey nag ñu am mbégte di àndaat ak yéen ci beneen numéro. Tey nag mu nekk numéro boo xam ne nag thème bi mën nañ koo jagleel ki nga xam ne mooy footballeur bi nga xam ne dafa nekk fii ci réew muy Turquie. Présentement fi ñu waxee ak yéen, ñu ngi fii ci Turquie, muy Mbaye Diagne. Mbaye nag nekk ab joueur boo xam ne mi ngi ci benn équipe bu am solo fii ci biir Turquie, bokk na ci équipe yi nga xam ne tamit équipe yi fës lañ. Ci ay bés yi ñu génn nag, mu am benn journaliste boo xam ne ci wàllu sport lay wax, ci la am xam-xam, ci lay yëngatu. Mu am benn commentaire bu mu def bu bizarre boo xam ne képp kuy africain yaa ngi koy mettiliu, yaa ngi koy mettilu ba fa metti du liem. Mu nekk commentaire boo xam ne kenn rafetluwu ko. Xëy na nag ci turam la ko wax, ci turam la ko defee, wala boog ci turu média bi nga xam ne ca la nekk. Mën nañee nangu loolu, ndax média boo fa nekkee, média bu ci nekk dafa am politique yu dox ci biir. Kooku nag mu ngi tudd ku ñu wax Emre Bol. Mu wax kàddu yu ñaaw jëmale ko ci Mbaye Ndiaye. Mu wax kàddu yu ñaaw yoo xam ne mën nañu wax ne ci africain yépp la ko jëmle, ndax melal gi mu ko melal ba ne xale bi wala boog footballeur bi xamul dara, ndax jàng na wala jàngut leeru ko, waaye ku réer la, ku jàngut, ku xamul dara, ñëw fii di football. Mu nekk kàddu yu ñaaw yoo xam ne ñi bokk ak moom liggéey, ñi bokk ak moom dëkk, ñi bokk ak moom xeet, xam ne kàddu yi dafa jëm ci wàllu racisme, ñi ngi koy ñaawlu. Ba équipe bi mu bokk sax ñu ngi porte plainte jëmale ci Emre moom may wax ne moom moo wax kàddu yu ñaaw yooyu. Yegg na ci sax ne maanaam ñooñu fañ jógee wala fañ dëkk dañuy lekk li nga xam ne mooy jesit. Mais est-ce que am na africain buy lekk jesit? Mosuñu ko gis, mosuñu ko dégg. Bu fekkee ne réer am na, bu fekkee ne xam-xam am na wala ñàkk a jàng am na, moom moo réer. Parce que ab journaliste bu ñu teg ci ab télévision ngay wax, ngay jël ab joueur boo xam ne international la, li ko indi foofu war nañoo xam ne du ak réer. Bu réeroon wala bu xamul woon, xam-xam du ko indi foofu. Tax football dafa am xam-xam la. Képp koo xam ne yaa ngi football ba mën a yegg ci yenn état bi rek, xam-xam la. Mu melal ko ne ñooñu dañuy lekk ay jasit. Mu nekk lu ñaaw loo xam ne ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Ñun sénégalais yi ñu ngi koy ñaawlu suñu tur en tant que sénégalais, mais en tant que africain, parce que kàddu la yoo xam ne kenn kenn mënu ko nangu. Ñu ngi démentir li nga xam ne wax na ko, du dëgg. Benn bu dee réer am na, moom moo réer. Ñaareel bi tamit mooy ne respecté wul africain, respecté wul africain, parce que bu respecté woon africain yi ak fi ñu toll ak seen dëkk, seen président ni mu toll ci africain yi, nga xam ne mënoo toog 2 fan ñett lu dul na nga gis ne seen ministère bi yor wàllu affaire biir réew mi ak bitim réew di doxantu Afrique, di dem ak dikk. Seen président la même chose. Xanaa corona bi sax a tax, mais fu mu toll mu ngi dem ak dikk. Maanaam ñoom gis nañ ne africains yi, impact bi ñu am ci àdduna bi fi mu toll nii, ñu wutali ñoom Afrique. Boo demee Sénégal, ñaata société af Turquie nga fay fekk? Boo ñëwee fii, ñaata ci ay sénégalais nga fiy fekk ñuy jàng? Ñaata ci ay africain ngay fekk fii biir Turquie ñuy jàng? Business bi tey, business bi fi mu toll ci àdduna bi tey, kenn mënul wax business te waxoo Turquie, ndax fu ñu toll ñu ngi gis ñi ngi dem ak a dikk. En tant que journaliste boo xam ne nag dañu jàpp ne maanaam dafa jàngool, dafa yeewu, mu jël kàddu yu mel noonu du koy jëmale ci ab joueur bu mel ni Mbaye Ndiaye, Mbaye Diagne pardon, dañu koy ñaawlu ñun. Te ñi ngi wane ne maanaam suñu ànd gi ñu ànd ak jàppale gi ñu jàppale grand joueur bu nga xam ne mooy Mbaye Diagne, ak képp koo xam ne ab joueur rek, ab footballeur nga, ñu jël kàddu yu mel nii, parce que bu ñu fàttalikoo ay jamono ci ginnaaw, ku mel ni Kalidou Koulibaly daan na njëkkati kàddu yu mel noonu di ko jëmale ci moom ci wàllu racisme. Racisme fu ne ñu ngi koy dund ci àdduna, mais Turquie nag dafa nekk réew boo xam ne xëy na yaakaare wuñ ko woon foofu. Donte nag duñ balaamee waa Turquie yépp, mais dafa nekk ci benn personne boo xam ne moom moo ko def, moom la ñu balaamee. Mu nekk lu ñu metti, mu nekk loo xam ne naqarlu nañ ko, te ñi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Mbay ci loolu nga xam ne moom lañ ko teg. Donte nag mbir mi amul benn ampleur, mais ñun ñi nga xam ne ñi ngi fi dégg nañ wax bi te danañ leen dégtal li mu wax, danañ ko traduire ba ngeen jot ci xam ne lii ak lii la wax. Kon bépp joueur boo xam ne yaa ngi fii ak footballeur sénégalais bu nekk biir Turquie, ñu ngi lay masawu.
Ndax xam nañ ne di feeñ ci écran yi du lu yomb, lu ne ñu wax la ko, lu ne ñu teg ko sa ndodd, lu ne nga dégg ko, du lu yomb. Mais ñu ngi leen di masawu te di ànd ak ñoom ci li nga xam ne mi ngi am, te di wax ne bépp amical bi nekk fii, moo xam Moodu Moodu la, moo xam bépp Turc bi ne Sénégal rek, ñi ngi wax sa tur, bu nekk Turquie boobu plutôt, ñi ngi wax sa tur ne ñu ngi jéggalu. Mais nag li nga xam ne moo xew mett nañu. Réer bu amee, Emre moom moo réer. Bu ñàkk a jàng amee, moom moo jàngut, parce que ab journaliste doo toog ci benn télévision di xas ba naan ñi dañuy lekk mbaam xuux, xamul dara, jàng na wala jàngut, parce que ñoom ñoo war a gëstu ji kon ba xam lan moo xew. Africains yi jàng lañ xam, respecté fii dëkk bi dañ leen respecté. Li ñuy laaj ay séjour yeneen dëkk yi, la plupart fekku ci africains yi, parce que dañu xam seen bopp. Kon bu ñëwee ci dëkk bu mel nii nga xam ne dëkku histoire la, dëkku touriste la, seen président tey ku wax wàllu diine da nga gis ne mooy avocat diine, moo xam Palestine la wala bu ñuy saaga yonent bi, mooy seen mooy défendre. Kon bu ñu waxee loolu, dañu xam ne ki ko wax moom moo matadi, mais du waa dëkk bi ñoom ñoo bañ africain. Kon daal kàddu yi loolu la woon tey. Mett nañu nag ñuy ànd ak mbay. Xam naa ne sax bu fekkee ne temps bi may nañu ko, bu fekkee ne temps may na ko, ñun bëgg nañuy def interview ànd ak ñoom, waxtaan ak ñoom, maanaam Sénégal yi gën leen a dégg, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ngeen continuer di abonné seen site Al Amine TV, gën a jàppale li nga xam ne mooy site bi mu yegg ca kaw ca kanam. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.